Li ma ciy ñëw daanaka wax nga ko. Ñoom dañoo benn woon benn goo xam ni kenn ku ne nga gëm sa moroom. Maanaam Sëñ Tuubaa ci boppam lañ gëm te bëgg ko ba lu ca laal lu ne ku nekk da nga ko sëb sëriñ nga ko def. Sëñ Saliou damaa jëlale ñi Sëñ Tuubaa jur, waaye ñim yaroon comme ci masaan gis day mel ne Sëñ Tuubaa la gis. Jëlee naa ñim yaroon, waaye ñamu jur ñun ñii danaan jëflante ñun ñoo xam dana lu wóor ni lii sa waajur a tax, waaye du sa jëmm, ndax daan la teg, daan la def noo xam ni teg la foo xam ni jëflante ñu doo xam ne yow da nga mujj sax jaaxle ndax bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa. Loolu nag moo sabab ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon, ñoo ñoom ni Sëñ Tuubaa leen defoon, da leen a gëmoon, ay seen sëriñ la ko defoon. Ba tax na lu mës a liggéey bi fi Sëriñ Fàllu di ne, ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a nekk got, nga xam ne mooy sant got bu njëkk ba, te booba got dafa naat, booba dox dexe fa ne mbayum noor lañ fa daan béy.